Émission bi yam ciao.
Internet ñu ngi leen di nuyu di leen ziar. Tey nag ñu ngi fii ci nga xamante ne mooy Chacha Saliou, ñu fekk fi doomu ndeyam, xaritam.
Maa ngi lay fay ginnaaw Yàlla bu ñëwee si bi, sant sama ñaari waajur, maa ngi sant àdduna bi, sant waa Sénégal, ñaanal sama papa, sama yaay nekk suuf, Yàlla suuf ay seen kaw si bak seen am sang-sang yi. Da ngeen fekk sama place, sama jigéen, sama xarit, sama dëkkandoo, dëkkandoo jàmm si gën.
Sa diggante ak Chacha.
Asa sama nit la, mu nekk nit ku baax. Sama digg maa moom tey lu ko waral moom moo tax ñu gën a miinante, macha Allah. Mu nekk nit ku baax, nekk jigéen foos, nekk jigéen gu mun góor, nekk jigéen gu am jom. Nit àdduna jaaykatu kaas bu gëmee day dem, dafa gëm boppam, xam li muy def, xam mooy kan, xam li mu bëgg, doon yaay faal te nekk taalibe, moo tax ma fànk ko, am fu ma ko teg.
D'accord, sa diggante ak Chacha, gis ngeen keroog même 2STV bu mu ñëw yow la àndal, te bu mu toogee am na ku nekkoon foofu noonu di la saaga, jaaykatu diw bu mag bi. Lu tax fayoo Ouzin?
Man loolu am yoo xam ne dafa am yoo xam ne du ma si débat. Xam naa moom loolu xorom noonu la mel, ndax siisu yëpp mën naa nekk, à tout moment siisu mën naa nekk. Waaw, moom sama jigéen bu mer, man Ouzin ñëpp laa, Ouzin àdduna laa, Ouzin ñëpp laa. Xam man tam am yoo xam ne kenn ma manqué, mën naa baax naa trop nag. Yenn saa jikko ju baax day ñëw, yenn saa jikko ju bon day ñëw. Bu jikko ju bon di ñëwee nag, à tout moment boo ma duur, mën naa na sa coot nday.
Waaw, lu tax jour boobu noonu jikko ju bon gi ñëwul? Ak kooku lan nga ko def ba tax mu may mu osé saaga la, fayu woo?
Non, pour naa nag saaga na ma, fayu naa, wante yëpp si xeetu, yëpp si xeetu mbalag la. Waaw, àdduna mu solo, àdduna yëpp teraanga la daal.
Ak Ouzin Keita nga xam ni day toog di périer di kii mel ni ab koo xamante ne rab, yow jour boobu noonu ñu gis nga jënd glace, fayu woo.
Non, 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 non. Man nga ne Ouzin Keita duur, Ouzin nelawul fët see medd ba tudd sa becco yaay sa baat ba dugg sa xale ko nopp. Yow man ka am yoo xam nekk mas nat damaa ñëw, loolu ay détails la. Dafa ñëw saaga ma si kaf la, ma saaga, ma saaga ko si kaf. Ñoo amee ay waay lu ma si débat. Yow man wax yow du ma si wax, li passé la passé, wax la ma leneen.
D'accord, ñu wax la si leneen. Tey jii nii Ouzin Keita en tant que artiste, en tant que célébrité ci dëkk bi, ñu gis coowal célébrité yi temps yi dafa bëri réseaux sociaux.
Ñàkk Classe, ñàkk classe, ñàkk personnalité. Àdduna da ngay am classe, da ngay am classe. Am jox na bës dal na si àdduna, am ñoo xam bës dal na ñu rey seen ndey, rey seen baay, nàmp seen ci su ween yaay, ñàmp seen ci su ween baay. Pour lan si bës? Bës lu ko jar? Bës da ngay xaar bës fekk si la. Man du ma wutuma ay bës, ndax may bës fi ko am fit osé fëgg sa dënn, fëgg sa caq. Maa njëkk am fit osé live bul wax ay bal. Fii kenn mësu def émission di xuloo, maa def émission xuloo, maa def taal sama live xuloo taayoo laaf te boobu live TikTok amagul, boobu Instagram la. Def naa Instagram, xuloo naa Instagram, xuloo naa Facebook, maa ngi njëkk a def. Kon ku am fit di live man la. Dama saa man dama ayu gaaf da du ma nit muy dellu ginnaaw, du ma al nit muy jël ndaale commande pay nga jël bakki boom Tuubaa. Ouzin ñëpp laa waa, ndax xam laa àndal doomu aadama sincère, fulla, fayda, bàyyi nag hypocrite. Bëgguma hypocrite, bëgguma koos. Xale yi am na xale yoo xam ne hypocrite nañ, koos nañ, naa fekk nañ doomaraam nañ, hypocrite nañ, ñii di tayle seen ndey, ñii di tayle seen baay, ñii di tayle seen famille, ñii di tayle seen entourage, ñii di tayle lu ne. Pour lan? Ndax bës, bës du ko jàll.
Ñan ñoo taylee seen entourage, seen
Bëri na laa wax, maa ko wax, bëri na ñi ñeme bës laa wax. Instant bi moo damaa soj, damaa grippe, tooy baa ma jàpp, entraînement yi moo ma jàpp.
Waaw, Ouzin, nan nga gisee ni nga xamante ne Chacha di jaay? Ndax yow Chacha su nit la.
Waaw, mu ngi jaay
lépp loo xamante ne góor daf koy soxla.
Waaw, mu ngi jaay lu yokk kooy, mu ngi jaay produit jigéen, produit góor yëpp mu ngi ko jaay, macha Allah. Waaw ga.
D'accord Ouzin, tey jii nii ñu ñëwaat ca 2STV ba, programme 2STV ba.
Dëbb naa ko ba mokk, Pawlish Mbaye war a fees xar bi bu génne butit yi ñu jël ndaare, dégg naa.
Da nga yaa ngi provoqué Pawlish.
Bàyyi ma kooku dooraam la.
Tey jii nii Ouzin, ñu ñëw ci sabar ba fu ñu doon joxe résultat yi.
Laay làkk ila laa bànni naaw xëcc fii jàpp ñi ñi dóor leen, xët leen, xëcc ay bouquet, xëcc ay robe mariage, dégg naa di leen diri. Xale yaa ko wax, fekk ma ko nag, damaa ñëw fekk xabaga tas.
Ñan lañ fa doo?
Dégg naa ñoom Fadama, ñoom Mame Ndiaye, dégg naa leen dóor ñi ñi loolu laa dégg de. Ñi ma àndal jàpp xët leen, yóbbu seen portable yi, yóbbu seen càkk yi. Dégg naa bouquet mariage yi dem, dégg naa train yi dem, coquette yi dem.
Maa yóbbu ñu robe yi.
Xaw ma, dégg naa train bi daa dem na.
Ban dem na?
Train bi si ginnaaw.
Train bi.
Waaw.
Tey jii nii ñuy gis mariage, tey jii maa ngi wax mariage sax, ñu gis sabar boo xamante ni képp ku fa ñëw ñu ngi doon xaar ay sër, ay baa ñi ñëw fecc, parce que tànn biir la ñu woote dekkil cosaan, ñu ñëw ñaar, ñu gis ñaari nit ñëw andi ay robe mariage.
Waaw, nañu kere xam nga àdduna bi yenn saa tam loolu tam day baax tam.
Man nangu naa ko de ba man sem nit àdduna da ngay créer.
C'est créé la.
Noonu àdduna loolu création laa ko jàppee. Ma xaw ma su mu doon na Mame Ndiaye moom amu jëkkër. Fànn bu amu jëkkër.
Mame Ndiaye amul jëkkër.
Mooy divorcé.
Kañ la divorcé?
Ah ma ah yëgoo leen ko.
Noonu.
Divorcé la kay. Ah loolu laa jàpp dafa divorcé kay.
Du nga jàpp dafa divorcé, lan nga gis ba mu nuroon ko?
Xam nga la man sama yoon nekk si Mame Ndiaye, sama nekk si Fanta moom ñëpp laa si jàmm. Dama ne loolu laa jàpp laa wax bu dee ma kenn dugal ay duulkat gédé journaliste waaw ba daa ko duul.
Ouzin, bu ñu xas nag. Dama lay laaj bu ñu xas, yow lan nga gisee genre ñoom seen taxaw seen jour boobu noonu nañu nu ñu ñëwee ci tànn biir ba.
Ah kaay ma xaw a ñaar xam man faal ma Mame Ndiaye faal ma Fanta Mbow man ñu falu ma ndax démb laa xam xaw ma leen tey xaw ma leen démb sekk naa ñoom jàmm sam sekk naa ñoom ñëpp. Mame Ndiaye sama nit la day cuubu na waa sama nit la am na jikko nat dëgg la am na jikko ñu ko neex mel nat sama xarit la de sama nit la am na jikko boo xam nu ko neex mel c'est que nit ku nekk loo indee mën naa ko fekkee yow loo indee mën naa ko fekkee yow loo indee mën naa ko fekkee yow ndax man dara saf ma man dara fekk ma ñënce xool naa ñëpp xeex naa ñëpp kenn kes laa fi bàyyi yàlla seen Tuubaa laa fi bàyyi wala déggoo ma damaa ne xool naa ñëpp kenn kes laa fi bàyyi mooy yàlla seen Tuubaa waat nat tas gi nat tas naa ñu waxtaane ko nànk.
Tas na.
Ba branché pata boobu déggee naa ko wuy après.
Parce que Mame Ndiaye en tant que sa nit la, moom moo la ko waxal, fan nga ko yëgee?
Mame Ndiaye ay Mame Ndiaye divorcé na.
Dañ ko dégg rek.
Man divorcé na yow maa ko wax.
Ah, yaa ko wax, divorcé na.
Waaw.
Donc tu assumes.
Wax leen leneen yéen da ngeen may laajaat yéen tam xam nga mu fi indi sama xarit moo tax ma ñëw mu dëkk sama dëkk noonu nekk jigéen gu am jom jigéen gu xam boppam sama waa ji baax gën gis kenn du moom bëgg ma am fu ma teg ma bëgg ko mu nekk jigéen foos jigéen gu am jom bu ko neexoon mu rax ko di jaay caapa jaayoo caapa ji jaayoo vore yokk ko si ay dorog yokk ko si ay lu ne sama waa ji nga gëm sa ba dëggal sa bopp loolu laa gëm bu dool ma dool maa wax lii ku ma wax fa dama tey dama tege sa nday.
Waa tey Ouzin, ñu tëjee foofu noonu émission bi. Am na benn boisson boo xamante ne gis nañ ko ci réseaux sociaux yi, gars yi ñu ngi koy use benn boisson.
Lan yow? Boisson lan la?
Vodi ba nit ñi di si challenge di si woy. Ouzin, xam nga Vodi?
Fëri lu mu xew? Xam naa fëri koy moo ndaw tajal 800 xam nga 900.
Yow da nga koy naan?
Man mi samay xëy dañ koy naan samay nit.
Yow en personne da nga koy naan?
Non mosuma naan fëri na man xam ma sàngara dafa xam lu ñaaw. Dox ma si yooyu sax kuy naaw di përee di bërëngu bu naanee fu mu jëm.
Ouzin, lan ngay tàggatoo?
Tàggatoo di wax sama combat bi kin bas temps damaa feebaroon tooy ma jàpp. Tooy ma jàpp tooy ma tooy.
Ouzin, sa combat ak Pawlish Mbaye, yow Ouzin, yow gis nga ni nga mel, gis nga Pawlish mu ngi te Pawlish Boucher Ketchup moo ko coaché.
Bu sa pojo bu nga ko fi ko doon mu daan ba fanaan hôpital. Ba gara ñëpp ay laxam yu màgg. Naa ko nokk nokk problème nokk bi ko nokk Alaaji Mbay naa ñus ban tey xale réew maa ngi gën a réew.
Yow kan moo lay coaché, kan mooy sa coach?
Man sama kos ku may kos fii la jógee Angleterre la jógee xale bu mun fii la nekk géej la nekk ku ko xam ne lekku naanul xam ne lay lekk ay fee lay lekk.
Kooku moo lay coaché.
Waaw man ay ketchup bu mu noonu kon dina ko dóor mu fanaan hôpital.
Kan lañ door Ketchup mu fanaan hôpital yow Ouzin?
Kon na nga kaa dóor ba mu fanaan hôpital na as bu ne la animal kin yaakaar ketchup ba nga ba di pat ketchup jaawale ñi koy faj ki am malaaka ba ketchup di yuux na allahu rabbi kuy sa borom ku gën a ne yaa nga hôpital na ko laaxi la bàyyi ma ketchup yow ay la xam ay xeetu ngaamu ketchup ay xeetu resan ketchup bëgguma ay biiru ketchup yaram ketchup bëgguma ngaamu ketchup gémm Pawlish Mbaye bëgguma gém mooy ñaaw nat Pawlish Mbaye nat
Pawlish ngay xasati.
maa ngi bëre ku ñaaw émission bi yam caaw.